Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy dal di doore ak wéykat bi di Dieyla ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Ñoom nag, gannaaw seen relation bañ ko nattee rek mu toll ci 7 at. Ci loolu nag gisoon nañ ne kii di Dan yabal na famille am daal di dem foofa ca kër Dieyla ngir rek jël ko soxna. Waaye mu mel ni nag ñii di famille Dieyla dañoo daal di gàntal li ni mel. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni moom la ñu mën a jàpp mu nekk ab gàntal sax bu jóge rek ci famille woykat bi di Dieyla. Ci loolu nag coow la daal dinay jip. Lan moo waral li ni mel? Waaye nag gannaaw artiste bi di Dieyla ba mu teewee rek foofa ca ITV, ñuy wax sax ci sujet bi ni mel, moom nag daal dina ci tontu rek, andi ci ay leeral. Waaye nag lam ci wax dara leeru ci. Waaye nag la mu mën a xamal sax téléspectateur ya doon déglu, muy wax sax naan moom talul lu dul liggéey. Loolu nag nekk kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëm sax ci relation ak kii di Dan. Mu nekk sax relation boo xamante ni bu yàgg la. Waaye gannaaw si Dan dem rek ñaani woon ko ngir mu doon soxnaam, mu mel ni nag famille Dieyla dañoo daal di gàntal li ni mel. Wax ci leneen, Omaro la ñuy waxtaanee gannaaw divorce ba mook Sidi Diop. Loolu nag du jóg rek moom Omaro di amal ay vidéo di mel ni sax kuy sànni ay pic ki nga xamante ne moom moo di woykat bi di Sidi Diop. Waaye nag liñ ci nemmeeku mooy moom Omaro nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay bàyyante ak kii di Sidi Diop, muy wax sax ne dara doxatul seen diggante te àdduna du neex ba ñoom ñaar ñu seqaat ab liggéey. Loolu nag daal di nekk ab démission totale bu kii di Omaro def ci ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop. Moom nag Omaro dafay daal di wër rek di def ay vidéo du mel ni sax kuy sànni ay pic rek ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop. Récemment daal dinañuy gis rek mu daal di dugg ci otom, taal son Wally Ballago Seck, yokk ko ba mu sës rek, di tagg ki nga xamante ne moom moo di Faramaren bi. Waaye tamit teewaat ci 2S ak animation ba nga xamante ne mu ngi koy amal. Moom Omaro daal di sax teg clip bu Wally Ballago Seck, dellusiwaat jël antenne bi di wax sax naan Wally Ballago Seck, waxuma la Sénégal waaye Afrique moo ci dàq way. Mu mel ni nag ba léegi coow la ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop. Moom Omaro parewu ci benn yoon, mu ngay wéy rek di ca addu jëm ci li nga xamante ni sax moom moo di divorce bi nekk ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop. Ci leneen la ñuy wax, kii di Aïcha Rasoul ñi nga nekk ab tiktokeuse bu ñu ràññee bu baax a baax, gannaaw ñenn si ay tiktokeuse sax yoo xamante ni mën nañ leen a lim fii ci Sénégal, ñëpp ràññee leen, ku ci mel ni Faynara wala sax Fa Aydara ak ñeneen. Mu mel ni nag Aïcha Rasoul ñi nga mu ngi gagné bu baax a baax ci lii di TikTok bi ay abonné, ndax kat bu ñu xayma lii di abonné am rek mu ngi toll ci 1 million. Moom nag kon daal dinay am rek ab place bu am solo lool ci li nga xamante ne moom moo di TikTok bi. De son vrai nom Aïcha Rasoul Gningue, nekk tamit une fille très belle. Moom Aïcha Rasoul Gningue moom la ñuy gis noonu. Ci keneen la ñuy wax, muy Fanta, nekk doom ci wéykat bi di Titi. Fanta nag daal di nañ koy gis jamono ji mu daal di fës lool ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngay wéy rek di publier ay photom ci internet bi. Moom Fanta nag daal dinay génnaat rek publier waat ay photo yu yees. Récemment nag gisoon nañ sax photo yi mujjee publier, mu ngay amal rek snap ci son wu yaay ji, ñoom ñaar ñu ànd ca sax daal di ci rek amal snap bu rafet lool. Waaye nag bi yoon daal dinay fësaat bu baax a baax publier lii di ay photom. Waaye bu ñu jógee ci kii di Fanta, dañuy dal jàll rek ci ki nga xamante ne moom moo di Diarra Sylla. Diarra nag ku ne xam na ko, nekkoon na fii ci Sénégal ci seen Petit Gallé, waaye tamit delluwaat rek foofa ca bitim réew. Mu mel ni sax moom foofu la ëpp rek lu muy dund, wéy sax di sol ay tenues yoo xamante ni c'est des tenues très provocatrices. Moom Diarra nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay affiché waat rek ak beneen tenue bu noir, loolu nag daal di jur coow ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi. Waaye tamit yenn ci ay commentaires yoo xamante ni nemmeeku nañ ko. Waaye nag moom nag, comme li ñuy wax, mu mel ni sax bul faale bul toppatoo lay demee, ndax kat gannaaw ba mu bindee nag, mu mel ni sax kuy tontu rek ñi nga xamante ni dañuy daal di wax rek ci tenue bi nga xamante ni moom day faral rek di ko sol, te mu nekk sax loo xamante ni choix personnel am la, di wéy rek di publier ay photos avec des tenues très sexy.
Wax ci kii di Snoop Dogg, nekk foofa ca diwaanu bitim réew, kenn dootu ko présenté ci àdduna bi yëpp. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay daj rek ak tiktokeuse bi nga xamante ne bokk na ci ñi ñu gën a suivre ci monde bi, muy Khaby Lame, nekk tamit ab Sénégalais. Gannaaw si loolu nag, kii di Snoop Dogg daal di rek rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni kii di Khaby Lame mu ngi koy def. Tax sax ba moom Snoop Dogg mu daal di kontaan lool ci Sénégalais bi di Khaby Lame, yëkkati ab chaîne or takkal ko ko, daal di koy récompenser rek. Mu mel ni sax ab cadeau rek boo xamante ni daf ko daal di jagle rek ki nga xamante ne moom moo di Khaby Lame. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci leneen, coowal soxna Aïda Saliou ak kii di Moustapha Dramé mu ngay wéy rek di gën a avancé. Loolu nag amul benn tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Gannaaw si ñu invité leen foofa ca 2STV, tax sax ba Serigne Moustapha Dramé daal di gedd rek bi les plateau, bàyyee ko ak soxna Aïda Saliou. Mu mel ni nag moom soxna Aïda Saliou nag dafa daal di génnaat rek di def ay révélation yu doy waar, jëmmal ko rek ci ki nga xamante ne moom moo di kii di Serigne Moustapha Dramé. Ñoom ñaar nag seen problème daal di doon lu sérieux lool loolu nag, gannaaw ñu ràññee sax ne seetkat bi di Selbé Ndom génnoon na wax ci, di wax sax naan kii di Serigne Moustapha Dramé moo tooñ. Ñoom ñaar nag xamuñu lan lañ jote ak lan moo waral bile problème ba fu ko sa morom teew rek keneen ko du fa nangoo teew. Doy na waar, waaye nag kii di soxna Aïda Saliou génnaat na def ay révélation rek jëmmal ko ci Serigne Moustapha Dramé. Wàllum politique la ñuy waxtaanee. Kii di Coura Macky nag daal dinay génnaat rek. Loolu nag bokk na rek ci def ay révélation jëmmal ko ci ñi nga xamante ne ñoo ŋànk kujje politique gi fii ci Sénégal. Bokk na ci maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ak sax njiital Pastef di Ousmane Sonko. Moom Coura Macky nag deselu leen dara, yàq na leen lu mel ni xeme. Loolu nag jëmmal ko rek ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk ci kujje politique gi. Bépp kàddu gu ñaaw rek boo xalaat, moom daal dina ko yëkkati rek teg ko ci deru ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias ak i ñoñam wala sax Ousmane Sonko. Loolu nag daal di jëm rek ci li nga xamante ni sax moom moo di élection législative yi nga xamante ni daal dinañ koy génn. Waaye nag des ci élection yooyu ba tey, ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko daal dinay amal ab ndaje taskatu xabaar yi ni ki démb. Loolu nag addu rek ci li nga xamante ni sax moom moo di Yewwi Askan Wi ak victoire bi ñu am, nit ñi bëgg koo xajamal sax, muy wax naan ñi di waa Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi équipe B ba lañ teg, moom moo leen daal di duma. Kon nag buñ tegoon équipe A bi, xaw ma fan lañ jëm. Loolu nag nekk ay kaddu yoo xamante ni kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati, jëmmal ko rek ci élection yi nga xamante ni daal dinañ koy génn. Ousmane Diagne, mafia kàcc kàcc, moom mooy coordonnateur ba. Mu mel ni yoon daf ko daal di teg loxo rek, placé ko en position de garde à vue. Mu mel ni nag daañu ko defee rek nit ki suba. Loolu nag jëm rek ci li nga xamante ni sax moom moo di coowal kii di Papito Kara. Gannaaw nag moom ba mu daal di jëlee rek la une des journaux, di ko rek déformé, di def lii di revue de presse bi. Ci loolu nag yoon daal di koy teg loxo. Ci loolu nag moom Ousmane Diagne, mu mel ni nag dafa nekk en position de garde à vue. Ci fàttali nag moom mooy coordonnateur bu mafia kàcc kàcc. Rufisque, kawteef la ñu mën a wax. Lool nag gannaaw ba nga xamante ni ab nit sax la ñu jàpp ne jabaram moom moo ko daal di lakk rek ba moom sax mujjul rëcc ci yile blessure, dafa daal di rek ñàkk bakkanam. Ci loolu nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di famille am daal di nañuy addu rek ci mbir mi. Kenn sax koo xamante ni jàpp nañ ne sëram la, mu ngay jooy jooy yu métti, wax sax ci ñi nga xamante ni noonu la ko jabar ji lakkee rek ba moom mu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Ki nga xamante ne moom moo di frère du défunt tamit daal dina yëkkati ay kaddu rek wax ci li ni mel, mu daal di doon lu doy waar loo xamante ni daal dinay xew rek foofa ca Rufisque. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Mu mel ni nag Everton bàyyiwuñu Idrissa Gana Gueye ba léegi, ñu ngi ko daal di teg gët rek gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Idrissa Gana Gueye joué ma foofa ca Paris Saint-Germain leeratul dara, ndax kat dafay daal di rek toog ca banc ba. Mu mel ni nag Everton bàyyiwuñu dara rek ki joueur Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye, dañ ko daal di teg gët rek ngir bëgg ko mu daal di ñëw rek ci mercato bi foofa ca Everton. Wàllum lamb, Gris Bordeaux daal dinay préparé combat am rek, waaye bi yoon sax nemmeeku ci kii di Moustapha Gueye nekk ténor foofa ca diwaanu Fass. Gannaaw ba nga xamante ni sax moom Gris Bordeaux laaj nañ ko ci li nu mel, waxu ci lu leer, waaye nag li mu bëri wax rek mooy daal dinay tàllal loxo rek ñëpp ñoo xamante ni rek ay Fass wala ngir ñu mën a jàpp ci combat bi. Mu mel nag loolu ab appel la rek jëm ci képp koo xamante ni rek yaa nga dëkk ca Fass, ñëw rek jàppale ko ca combat ba nga xamante ni mu ngi koy wàcc ak Balla Gaye 2. Des ci Balla Gaye 2, wax sax ci entraînement yi nga xamante ni mu ngi koy amal jamono ji. Bi yoon nag ñu daal di nemmeeku woon sax ne kii di Baboy nekk doomu ndeyam daal di nañuy amoon rek ab séparation ba nga xamante ni sax dañoo jàpp ne moom Balla Gaye mu ngay préparé combat am rek te Baboy teewu ca.
Ci loolu nag, moom Balla Gaye, gannaaw entraînement am bu mujj bi nga xamante ne amal na ko niki démb, Baboy lañ cay seen noonu. Mu mel ni nag ñoom ñaar melaat nañ comme mburoog soow. Baboy teew na ca entraînement Balla Gaye 2 ba ngir rek jàppale ko ci combat bi dox ci digganteem ak Gris Bordeaux. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.